Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soo leen jàkkaarloog image bi, ngeen xam na am na lu xew mu amee woon fële ca Njàmbur. Ñu àndoon ko ak Serigne Cheikh Tidiane Lo ak Serigne Cissé Touré alxuraan fii ci, waaye ñu ànd ko ak Serigne Ibrahima Seck. Xam ngeen ne sunu délégation bi, sëñ Maguette Seck ci la daan bokk, ak Abdou Aziz Dramé fële ca Abdoulaye, ak Maam bu Kunta fële ca Ndànk. Ñii ñoo nekkoon délégation bi. Xam ngeen ne Alaaji Guy Mbaay, Yàlla ko Yàlla yërëm, ci délégation bi la daan bokk, waaye sëñ Amo Mbàkke mi ni jooco de Pegun tamit ci délégation bi la daan bokk. Waaye mu mel ne Abdou Aziz Dramé ak Maam bu ak sëñ Maguette Seck dana amoon ngànt. Kon délégation bi doxoon ci sëriñ Ousmane Lo ak sëriñ Cissé Touré alxuraan ak sëñ Ibrahima Seck. Ñii la Cheikh Tidiane Lo àndaloon fële ca Gànde. Gànde nag, bi ñëwee, macha Allah, dalal nañu. Bi ñëwee ci baas bi, présenté mbooloo mi, sëriñ Ousmane Lo mi ngeen di jàkkaar lool moo jël kàddu gi, ubbil seen Cheikh, yëkkati fa kàddu yi am solo. Bi mu paree, Cheikh Tidiane Lo def na ko nan ko daan defee, ci mooy jàkkaarloog taalibe yi, jàkkaarloog mbokki Gànde yi, waxtaan ak ñoom. Tey jii nag mu jëloon benn thème boo xam si ne mi ngi jëmoon ci aqida, ca mooy wàllu pas-pas, pas-pas bi nga xam ne si ne mooy tax nit ki àgg fa mu war a àgg, boole ko ci te ju mat. Tey jii loolu moo nekkoon thème bi. Mu nekk thème boo xam ne si ne làmbe na lu baree baree bari. Xale mën na cee jariñu, mag mën na cee jariñu, waaye jigéen mën na cee jariñu, waaye góor tamit mën na cee jariñu. Kon su ko defee rek, incha Allah, dañu ànd ak Ousmane Lo. Buñ jógee ci Ousmane Lo nag, ñu ànd ak Serigne Cheikh Tidiane Lo ci thème bi nga xam si ne mooy al aqida. Kon bokk may la ñu nopp, ñu ànd ak Ousmane Lo. Kon sa Ousmane Lo, tafaddal.
Gudd gannaaw ba ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen ndokkeel ci weeru kooru mag wi, waaye di leen ndokkeel it ci xew-xew bi di conférence bi nga xam ni fi lañ fas yéenee tàbbi, incha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Leneen li ci des mooy ki nga xam ni kii moo war a def waxtaan wi, nekkul ku ñuy présenté ci barab bi. Li mu war a waxtaane it, jàpp naa ne présentation bi ci imam Omar def doy na sëkk pour kenn ku ci nekk ci ñun waajal ak dégloom, xam li muy déglu ci ban fànn la koy déglu. Bu ko defee, leneen li mooy présentation bi nga xam ne ci wàllu délégation bi ñu àndal, ñu ngi doyloo li nga xam ne li moom lañ ci def, donte amoon nañ yéene mu gën fee yaatu comme niñ koy waxee, waaye ñu ci bëri tey ni xew-xew yi demee, mbir yi dafa daje, ñiy jëm fii, ñiy jëm fii. Xam ngeen ne bi ñuy ñëw, sëñ bi ci boppam moo dawalal boppam, te loolu lépp ñàkk place yoo xam ne ñi war a ñëw yëpp mën nañ ci nekk moo tax ak xat-xatu jamono mu metti lool ci moom, ndax xiyaamu layli la fanaan ba fi may wax ak yow ne ba may wax ak yéen nelawut, daa jógee ci jàkka ji naafila gi rek ñu départ. Kon xam ngeen ne loolu, wax dëgg Yàlla, pas-pas bi Omar doon wax ak himma, yitte moo waral loolu. Loolu rek mën nañ cee jànge pas-pasu doomu aadama ak yitteem ci taxawaay yi. Loolu nag yi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal ko tawfiq. Beneen bi mooy, xam ngeen ne li aada mooy bu 2 heures jotee rek dañuy daal di yëkkati jotaay bi, te it bëgg nañ waxtaan wi yaatu lool ba nit ñi mën a jariñu, jaam question man koo tontu balaa heure booboo jot, ndax buñ fi jógee am na yeneen jaaruwaay yu ñu war a jaar Lu jiitu ñuy dem Sébikotane directement, te bëgg nañ jotaay bi liñ ci war a wax yépp ñu wax ko ci. Moo tax duñu mën a guddal. Bu ko defee dañuy jox sëñ bi rek, bu ko defee mu daal di dugg ci waxtaan wi. Xanaa li ñuy ñaan rek mooy, xam ngeen ne fi ñu jóge, wax dëgg Yàlla, xaw na xëcc. Kon buñ ñëwee ànd rek kilifa war a jël kàddu wax ci biir ak njabootam, wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk war na bàyyi xel ci boppam, te ànd ak dal ak ubbi ay noppam te déglu. Te buñ fi jógee mu fas yéene loolu mu doon digle, buñ fi jógee kenn ku nekk gis ne loolee yaa ngi ciy jariñu bu baax. Loolu daal jàpp naa ne mooy li nga xam ni moo war a nekk taxawaay bi. Bu ko defee dañuy jox sëñ bi kàddu gi, bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd taataan suñuy nopp déglu ko, te gëm nañ ne képp ku ko déglu lu mu néew néew da nga am loo fi jële. Bu ko defee ñu jox ko kàddu gi. Bismillah, sëñ Cheikh, tafaddal mashkura.
المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت، المعبود في عوالم الملكوت والجبروت والناسوت. والصلاة والسلام على من انبسطت فيه هذه المراتب الخمس، وعلى كل من آمن به واتبعه من جن وإنس. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu musloo seytaan, commencé sun tur boroom, ñi ngi koy sant bu baax, sant gu yelloog jëmmam ju sell ji, tey labal li muy sotti ci suñu kaw ci xéewal. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy dawukaayu, xamukaayu ak xéewalu Yàlla yi tabaraka wa taala. Di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi fi nekk ñépp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñi ngi leen di nuyoo baat yooyu. Te itam di jagleel kilifa yi fi nekk ci góor ki jigéen yépp, ku ci ne nuyoo bi nga yelloo, moo xam kilifa yi ci wàllu diine wala kilifa yi ci wàllu aada, doonte am na ñuy saboote loolu. Kilifa ci wàllu diine mooy aimma yi. Xam ngeen ne ñu ngi ànd ak sëriñ Ousmane, mu ngi nii ci suñ càmmooy, ànd ak sëñ Siisi Touré, ànd ak sëñ Ibrahima Seck, waaye itam fekk fi sëñ Moustapha ak sëriñ Aliyun ak Seydina Omar, ñoom Alaaji, ñi fi nekk ñëpp daal ci ay kilifa yi diine, nga xam ne ku ci nekk yaa ngi symboliser lu am solo. Ñu ngi leen di beral ay nuyoo ki ziar. Niki noonu itam ci geneen wàll gi, chef de village dafa mel ni mu ngi fi, di suñu nijaay Ali Sewaan, ñu ngi koy nuyu bu baax, ak sëñ Demba ak beneen Ali bi, suñ bokki pël yi ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Xam naa ginnaaw loolu yi ci des damay koy bàyyi bañ dem ba ci mujj gi. Li ñuy jiital ci wax ak bokk yi mooy ndokkeel leen ci koor gi. Nga xam ne ni ñu koy waxee, weeru jullit yi la, suñu weer la ñun jullit yi. Li tax muy suñu weer mooy suñ boroom moo ñu ko sédde, moo moom lépp, waaye moo tànn ñetti weer ci biir 12 weer yi symboliser at, daa di jël rajab, nee na weeru boppam la moom Yàlla, nga xam ne képp ku ko ci jaamu mu defar la ci may yu rëy te bari. Jël weeru Shaabaan, mooy baraxlu, jox ko yonent bi, muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne wax nañ ne ginnaaw weeru koor, yonent bi mësta woor weer wu mat lu dul baraxlu. Li taxoon mu daan ko def Mooy day aw weeram, loolu moo ko wax ci xadiis. Weeru koor wii mu ne mooy suñu weer ñun xeetu yonent bi. Kon Yàlla séddale na wutal boppam weer muy ndeyu koor, baraxlu weeru yonent bi, weeru koor di suñu weer ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax suñu weer la? Yàlla lim ñu ci defal te may ñu ko ci, ci weer wi rek lañu ko defal, ci weer wi rek lañu ko may. Te loolu mooy yërmande. Yërmande day ku néew doole soxla na ko, te ñun ñëpp kenn reerante wut fi ñu néew doole. Kenn ku ne ci ñun li la të, li nga man matu ko asaka. Te ku néew doole ku ne, boo dajee ku la ëpp doole, bëgg nga mu yërëm la. Amul kenn ci ñun ku aajowoowul yërmande Yàlla, te Yàlla wàcceel nañu ko ci weer wii. Amul kenn ci ñun ku aajowoowul njéggalug Yàlla, ndax ay tooñkat lañ. Xawma fu ñu doon waxee fan yi ci conférence, ma naan leen ñun liñ ñu digal sax muy jaamu Yàlla, buñ ko defee dañuy tooñ. Julli gi ñu digal, ci biir julli gi dañ ciy tooñ, te jëfe ndigal lañ ci doon wuti. Looloo tax ki koy def, bu ko defee ba pare, bu ne assalaamu aleykum, ne astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yow dañ laa sant nga def liñ la sant ba pare di tuub. Lan ngay tuub? Mooy liñ la sant bi nga koy def sax yaa ngi tooñ, ndax niñ la ko santee mënul defee woo ko noonu. Moo tax kii woor, bu wooree ba pare, lan lay wax bu ku dogee? Allahumma laka sumt wa bika amant wa ala rizqika aftart. Lu mu ciy teg? Faghfir lii ma qaddamtu wa ma axart. Woor ba ngoon nga ne: ah, Yàlla day, yaa taxoon may woor, yow it laa gëm, moo tax ma yendoo xiif comme borom, nga digal ma ma xiif, ma xiif ba ngoon te làqatuwuma lekk, ndax bu doon maag nit rek, bu ma teree lekk, bu ma duggee ci néeg bi, bu ma tëjoo mën a jëfandiku, bu ma génnee du ci xam dara. Waaye yaa tax ma wéet ak ma ñàkk wéet, may xiif di mar, yaa tax may woor. Kon dama laa gëm. Léegi maa ngi tuub, mu jéggal ma li ma njëkk a def te du noonu ak li ma mujjee def te du noonu. Xanaa kon sa koor gi xam nga ne daraan ci mooy niñ la ko sante defee woo ko noonu, moo tax nga woor ba ngoon ngay tuub naan maa ngi jéggalu. Lu tax aussi muurum koor, lan la ci yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam? Mooy aw ñam lekk la, xéewal la pour ki koy jëfandikoo, mooy muskin bi, waaye ki koy joxe itam dafay laabal ak kooram, ndax la ca nekk ci ay tilim tilim. Kon ñun ndeke buñ ñu digalee ñu woor sax, biir koor gi ñuy woor dañ ciy tooñaale. Yi ci des yépp it boo ko toppee noonu la demee. Damay bañ loolu jël sama temps, waaye ma bëgg leen a wax rek ne ñun ay tooñkat lañ. Liñ ñu digal sax buñ koy def balaa noppi ñu tooñ ci biir lañ ñu digal. Moo tax kon soxla nañ ku ñuy jéggal. Te weer wi mooy weer wi nga xam ne bu ñëwee, mboolem luñ defoon bu weeru koor gi yeexee daaw ba ren, luñ fi def te Yàlla tere ñu ko, mbaa ñu bàyyi ko te fekk Yàlla digal nañu ko, weeru koor wi ñëwee Yàlla daf ñuy baal loolu lépp, daf ñuy jéggal li ñu waroon a def te defuñu ko, daf ñuy baal lim ñu tere woon ba pare ñu def ko. Kon weer wi suñu weer la. Beneen bi ci des mooy goreel ci safara, weeru goreel ci safara la, soxla nañ ko. Wax naa it ne goreel ci safara, weer wi ñëwul pour goreel yéeféer yi ci safara de, ñun jullit ñi lay goreel ci safara. Lu tax mu ñuy goreel ci safara? Xanaa lakk moo yell ci ñun. Ma ne lu tax weer wi ñëw goreelut yéeféer yi ci safara? Bu ñuy wax goreel ci safara, ñun jullit ñi ñoo tax. Kan la ñuy goreel ci safara? Mooy koo xam ne lakk ci safara rek moo yell ci moom. Kon kay li muy tegtale mooy ñun suñ digg ak suñ borom, ci yi ma doon wax ak yi ma waxut, buñ ko seetloo, li yell ci ñun mooy ay duma. Moo tax mu wax nañu ne lépp lu leen dal ci musiba, yéen a ko teg seen bopp. Wa ma asaabakum Min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaafu an kasirin. Nee na lu ngeen gis mu naqari leen, wala ngeen dégg ko mu naqari leen, wala ngeen di ko yëg mu naqari leen, yéen a def lu tax loolu dal leen. Te it nag Yàlla day sëgg lu bari. Nee na bu sëggutoon lu bari du baax de. Te it ku toll suñ boroom bu jàkkaarloog jaam bu néewee doole ni ñun, digal la nga bañ a def, wala mu tere la nga def, luñ la teg rek loola raw na ko, yelloo nga lu ko raw. Kon weer wi suñu weer la, ndax ay duma rek a yell ci ñun, surtout lakk. Waaye bu weer wi ñëwee, loolu yelloon ci ñun dafa ñu koy teggil. Yàlla na ko Yàlla nangu te sotti ñu loolu lépp. Xam naa dugg ci waxtaan wi rek directement, te mooy thème bi. Ginnaaw bi ñu ndokkeelee njaboot gi nga xam ne ñoo ko tànn waxtaane ko, Sëñ Omar mu jottali ñu ko, te mooy li ñu tuddee pas-pas. Pas-pas nag dafa am, bi ma ko Sëñ Omar di wax, dafa am fu mu ko orienté jëmale ko. Dafa yaatu yaatuwaay boo xam ne mënee su cee waxtaan généraliser ko, ñi nga jàkkaarloog man ko jëriñoo, mais danañ ko jëmale ci benn côté. Doonte boo koy présenté, ni nga koy waxee mooy pas-pas. Pas-pas mooy lan? Mooy luy nekk ci biir xolu nit. Loola mooy yëngal nit pour muy def, loola mooy yëngal nit pour muy wax. Kon pas-pas buñ ko tuddee rek, lu làqatu la, ci biir xol lay nekk. Waxuñu nag xol bi nga xam ne moom la doomu aadama di noyyee, mooy bi mu yor muy pompe deret yi muy dem ci sidit yi. Du xolu yàpp boobu la ñuy wax, du boobu de. Waaye xol bi koy ëmb mooy xol bi nga xam ne xolub leer la. Sun Borom bindu ko, doomu aadama nekk waruwaayam. Nga xam ne fi mu placé ci nit mooy cerveau, mooy bopp bi, yuur gi, foofa la placé ci moom. Mais bi nekk ci biir yàpp yi ñu di ko opérer, di ko def yooyu, waxuñ boobu de, du boobu de, du xol boobu la ñuy wax. Boobu mooy ëmb pas-pas. Damay bañ a dugg ci baat bi mu di ñu tardeel, waaye ma wax leen ne boobu mooy ëmb pas-pas. Sun Boroom nag tuddal nañu ko ci Alquran, mooy: yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqud. Mooy ee yéen ñi nga xam ne nee ngeen gëm ngeen Yàlla, gëm Yàlla mu ngi ci seen xol, na ngeen matal seeni pas-pas. Na ngeen matal seeni pas-pas. Xanaa kon dugal na ay baat yu limu yoo xam ne benn bu ci ne doy na waxtaan, te ci biir pas-pas la nekk. Na ngeen matal seeni pas-pas, yéene ca la bokk. Mooy na ngeen matal seeni yéene. Bu ngeen yéenee def lu baax, bu dee safaan taxut ñuy wax. Na ngeen matal seeni nisër. Nisër ba léegi foofa la ne, ci biir pas-pas booba, ca xol ba. Na ngeen am ak takku, ba léegi xol boobu mooy barabam. Na ngeen am ak dogu, mooy bu ngeen dogoo ci dara na ngeen ko matal. Loolu ba léegi xol boobu mooy palaas ba. Na ngeen am ak yitte, loolu ba léegi xol mooy palaasam, ci biir pas-pas la ne. Li ci ne sax mu ne su ko lim bam jeex, waaye ma wax leen ne pas-pas mooy li nit def ci xolam. Dafa koo séq ak ay mbir yu wuute. Séq na kook Yàlla muy boroomam. Nit dafa am lu mu war a fas ci digganteem ak boroomam. Boobu yëkkatiwuñu, ndax Boobu tax na ay boroomi xam-xam taalif ay téere yu bari di lijjanti ab jaam lan la war a fas ci digganteem ak boroomam. Day fas ne ci gàttal Yàlla mooy Yàlla. Yàlla mooy ku niroowut ak dara. Nooy fas ne nii la mel la, ndax gisuloo ko ci bët ba man koo melal. Li nga gis lépp man ngaa wax dafa ñuul wala dafa weex, dafa gudd wala dafa gàtt, dafa lii wala dafa lii, waaye gisuloo ko ak sa bët ba man koo melal, dégguloo ko ak sa nopp mu wax ba nga mën a imaginer wala nga peser dayo kàddu gi nan la toll, wala ki koy wax nan la toll. Baat laa wax, waxuma ay wax yu ñu indil muy Alquran, moom sax ay baat la. Léegi kooku ñu wax la ne mooy sa boroom, lan nga war a fas ci moom? Ndax dangay fas ne nit la, dafa mel ni nit, ni nit mel, comme ni nga fasee ne nit day gis. Lan la nit di gisee? Ay bët lay gisee. Ndax da jaam bi day jàpp ne bëtam yii mook bëti Yàlla niroo, day fattu, di toxoñu, di laas, di wànnent, wala déet? Ñemewoo ko. Nee nañ la Yàlla day dégg. Lan ngay fas ci dégg-déggu Yàlla? Dafa yor ay nopp comme ni nga ko yoree. Léeg-léeg nopp yi salte, nga wut coton-tige dugal ci biir nettoyer ko. Léeg-léeg nopp yi métti, léeg-léeg sax nopp bi tëx. Ndax loolu ngay fas ci Yàlla? Nopp bu mel noonu la Yàlla yor? Ñemeesu ko. Kon lan ngay fas ne noonu la Yàlla mel? Ki nga xam ne jàpp nga ne mooy sa borom te gisoo ko ba man koo melal, dégguloo ko ba man koo melal, léegi kooku nan ngay fas ne noonu la nekkee ba tax nga war koo jaam? Mbir mi bu fekkee loolu la, ci pas-pas rek ci nga aju. Moo tax nit mënta jaamu Yàlla mu baax te pas-pasam baaxut. Ki pas-pasam baaxut moom la ñuy tuddee kii bokkaale Yàlla. Te ku ci dee dem safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Lan moo looloo waral boroom xam-xam yi taalif ay téere? Téere yooyu lan lañ ciy jàngale? Mooy ki nga jàpp ne mooy sa boroom te gisuloo ko, dégguloo ko, te war ngay def ngir moom, war ngay bàyyi ngir moom, war ngaa am pas-pas ne kooku nii la bindoo, nii la mel. Loolu pas-pas la, mënee su koo jeexal. Waaye la ca nit di fas, dama koy gàttal ndax yëkkatiwuma, du foofu la ma sëñ Omar orienté woon. Mooy fas ne mooy ki niroowut ak kenn, niroowut ak dara, laysa ka mithlihi shay. Te li garaaw mooy wa huwa samiu al basir. Yàlla day gis, day dégg, waaye niroowut ak dara. Sun boroom day gis, day dégg, ba pare ñu ne la niroowut ak kenn, niroowut ak dara. Loolu nu ko nit mën a dégge? Te yow li nga gis muy gis, xam nga niñ mel, mooy nit la ak xar aki bëy ak yi leen niru. Kon buñ ne la day gis ba pare ne la niroowut ak dara, mooy sa gis-gis bi bokkul ak gis-gisam, gisewut ay bët. Ñu wax la ne day dégg, te yow ñi nga gis ne dañuy dégg ay jëmm lañ yoo xàmme, ay nit laa ki xar aki bëy ak yu leen niru. Ndax looloo tax ngay wax ak ñoom. Léeg-léeg nga ne jana xaj bi, xaj bi du daf lay dégg. Léegi ñu ne la Yàlla day dégg, noppam yi daa niroog noppi xaj. Wala nga ne nit ki kaay, mu dégg li nga ko wax ñëw. Ñu ne la Yàlla day dégg, loo koy niroo léeg ci yooyu? Mu ne ah déedéet, niroo wut ak yiñ la wax ne da ngay dégg yépp, wala nga xam ne dañuy dégg nga gis leen.
Dégg ak Yàlla gi taxul mu niroo ak ñooñu. Affaire bu doy waar la nag. Mu ne la laysa kamislihi shay, dara melut ni moom, moom melut ni dara, niroowut ak dara, dara niroowut ak moom. Léegi looy fas ci moom? Mbir mu xaw a doy waar la. Kon yow ci sa pas-pas, jamono ji ngay pas ci sa diggante ak sa borom, buñ ne la Yàllay dégg, bul jàpp mukk ne sa nopp bu mel ni noppam bi la, wala bëtam bi dafa mel ni sa bët bi. Waaye sa bët bi niroole nga ko keneen, te Yàlla bosam bi niroole wu ko kenn. Nopp bi itam kazalik. Kon jàppal ne day dégg rek, loo wax dégg na ko, dana tax nga rus a saaga. Pas-pas bi nga am ci ne day dégg mooy tax nga rus a saaga. Pas-pas bi nga am ci ne day gis mooy tax nga rus ñu gis la fu mu lay tere, parce que fas nga ne day gis. Ni nga koy xamee ci sa bopp nag mooy Yàlla, yow sa gis ci bët la ko jaarale, sab gis-gis yow ci bët la ko jaarale. Waaye ndax dawul woon ci coobareem mu jël gis jaarale ko ci say nopp, wala mu jël gis jaarale ko ci say loxo? Lottut ci loolu, looloo ko soob moo tax mu defee ko noonu. Sag regg ci lekk la ko jaarale, ndax daa lottu ci jaarale ko feneen? Am na benn mbindeef bu tudd mbonaat, mbonaat bu kawe bi, bu mat bi ba dem géej, moom la ñuy wax on, noonu la tudd. Mbonaat boobu, est-ce que xam ngeen ne buy jox doomam mi ñu lekk wala ñu naan, daf leen di xool rek ñu suur? Ñun lu ñu xam ci xool ci lekk lu ci suur wala man di lu dut naan. Mbonaat boobu mat ci bitti ba dugg géej, bu juree ay doom, seen ak lekk mooy jàkkaarloo ak ñoom, xool leen rek ñu suur. Lu tax Yàlla jaare la ci xool bi ak suur? Yi ci des noonu la mel. Kon pas-pasab jullit ci boroomam, il faut mu dëgëral ko, mooy tax bu jaamoo Yàlla, jaamu gi war a baax. Dañ naan la Yàlla mooy Yàlla. Mooy kan ci yow? Ñu ne mooy ki la bind, mooy ki bind mbindeef yi, bind sa moroom, bind lépp te melut ni dara. Looloo tax ñu di ko jaamu. Moo tax ngeen gis fépp fu mu tudd ne maa bind rek, bu paree dafay ci Alxuraan, bu ne maa bind, bu paree ci saasa du bàyyi sax ba muy sore mu di ko door a wax, day wax ne jaamu leen ma. Wa anna haadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum faabuduni. Man maay seen borom, wenn xeet ngeen ci ak bind, maay seen borom, maa leen bind. Lu ci topp, jaamu leen ma. Bu ñu koy jaamu, ñi ngi jaamu ku melut ni kenn. Suñ borom mooy kuy dégg di gis, te déggam gi gisam gi melut ni gu kenn. Loolu pas-pas la bu gàtt bu may wax foofu rek, dama fiy génn ndax foofu yëkkatiwuma. Waaye nañ jàpp ne Yàlla mooy Yàlla, ku dut Yàlla doo Yàlla. Moom dong lañu war a jaamu, waruñ koo bokkaale ak dara, waruñ koo bokkaale ak kenn, waruñ koo niroole ak kenn, waruñoo def lenn loo xam ne loola jaamu Yàlla la tudd, ñu di ci jublu kenn ku dut moom. Loolu jeex na ci côté boobu, ci pas-pas suñ diggante ak suñ borom. Bu dee ci yonent nag, ci misaal, lan ngay fas ci moom? Mooy kii Yàlla moo ko yónni ci man, lim may wax Yàllaa ko ko jottali. Moo tax sañuloo ko weddi jamono joo ko gëmee. Lu mu wax na Yàllaa ko wax rek, da ngay jàpp ne lii Yàllaa ko wax. Alxuraan ji ñu ñu indil, pas-pas a tax ñu gëm ko. Ku ñu wax ne mooy Alxuraan, bu dul woon pas-pas bi ñu am ci yonent bi, ku ñu wax Yàllaa ko wax, doonte ay tegtal ñëw na fi.
Xam ngeen lu Yàlla layee ci alxuraan ji pour ñu wax, ñu xam ne moom moo ko wax, du li ko yonent bi indi de. Xam nga lum ñu layalee loolu? Mooy wax ji bu bàyyi ko woon ci ku dul Yàlla, ngeen fekk ji ay tanaaqudaat. Wax ji bu bàyyi ko woon ci ku dul Yàlla, keneen mën a wax wax ju mel nii. Ndax nit nit la, kenn ku ne am nga koo nirool. Jibril sax am na kuñ ko doon nirooleel. Doxya alkalbi moo niroo woon ak Jibril. Jibril bu daan ñëw ci yonent bi, dafa am melokaan wu mu daan ñëwee, day nekk nit ñëw wax ak moom. Bu fa jógee soppeeku leneen. Soppeeku am na de, soppeeku lenn faj sa aajo, boo paree ca aajo ja nekk leneen. Jibril loolu la daan def. Duxya alkalbi moom la suuraam, moom melokaanam, moom la Jibril daan ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko gisee dana xam ne kii Jibril la, mais nit ñi jàkkaarloog moom duñ xam ne kii mooma. Lim doon indi muy alquran, lan moo ñu wax ne Yàllaa ko wax? Pas-pas lañ ci am ne Yàllaa ko wax. Lu tax ki yónni ci ñun muy ab yonent, la ngay fas ne kii Yàlla moo ko yónni ci yow, mooy tax lim lay jox nga man koo nangu. Boo fasee ne du ab yonent, alquran jiñ lay indil, alquran jooju jëfe ko, def lim lay digal, bàyyi lim lay tere, dootu doon farata ci yow. Pas-pas mooy tax nga nangu ko, parce que dara leeru la ne Yàllaa ko wax, lu dul tegtal yi la Yàlla indil ci alquran. Mooy du waxi nit, waxi Yàlla. Bu doon waxi nit la, nit mën a def wax lu mel ni moom. Ba pare défier nit ñi ne leen, bu fekkente ne alxuraan ji da ngeen a foog na jógewut ci Yàlla, dafa suspect ci yéen, jógewut ci Yàlla. Léegi ñi ngeen am ci ay boromi xam-xam, ay nit ak ay jinne, dajale leen leen ñoom ñépp, ngeen jéem indi benn saar. Qul law ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al qur'ani laa ya'tuna bi mithlihi abadan, du mën a ne. Wala la mu ca teg sax moo doy waar, walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Nee na bu ñuy dimbalante, kenn ku ne li nga am ci kàttan nga indi ko sol ko sa morom, ñu daje nekk benn groupe pour indi wax lu mel ni alxuraan ji, mënta ne. Yooyu rek nga mën a jàpp ne kon lii du waxi nit. Mais amuloo bu dul pas-pas, amoo lu la wér ni lii waxi Yàlla, parce que ci làmmiñu yonent bi lañ ko déggee. Yàlla waxu ko, ñu di ko dégg, ñu xam ne kooku Yàlla mooy kiy wax, ñuy bindal suñ bopp. Bañoon na ko Jibril bu ñëwee bu ko waxee, yonent bi mooy wax. Léegi nan la yonent bi di waxee loo xam ne ci làmmiñam nga ko déggee, wax ji jeex nga ne lii wax Yàlla, te ci làmmiñu yonent bi nga ko déggee? Xaw ma li ma wax yéen a ngi koy comprendre wala déet. Maanaam Muhammad mooy wax, bi mu waxee ba pare wax ji daanu, ñu ne lii wax Yàlla, te ci làmmiñam nga ko déggee. Da ngaa bëgg wax ne moom mooy Yàlla? Ñemewoo ko, sañuloo ko. Waaye pas-pas moo tax nga fas ne ab yonent la. Ab yonent mooy ku Yàlla di jaarale ci moom ay waxam, nga xam ne bu fa jaaree ba yegsi ci yow, da nga gis ne Muhammad mii ab yonent la. Yonent mooy ki Yàlla di jaarale ay waxam ci moom. Kon lii Yàllaa ko wax. Bu waxee waxi boppam, waxi boppam jooju moo tudd xadis, moom la ñuy nettali ci yeneen téere yi. Te pourtant ñaar yëpp ci wenn làmmiñ la jógee. Lii ñu tuddee ko waxi Yàlla, lii ñu tuddee ko waxi yonent bi. Lu tax lii ñu tuddee ko waxi Yàlla? Pas-pas bi nga am ci moom ne mooy yonent, yonent mooy ko Yàlla di jaarale ci moom ay waxam. Boo jógee ci loolu, ñëw wàcce ko fi ko sëñ Omar soxlaa woon, te bëggoon ñu waxtaan fa ak bokk yi, mooy pas-pas bi nga xam ne dafay yóbbu ci nit li ñu tuddee azmu. Ñu xaaj ko ay xaaj. Benn bi xazmu lay doon, beneen bi azmu lay doon, beneen bi ci topp Ñu njëkkalanteeg heure bi comme niñ koy xoolee, ñu yóbbu ko ci himma, mooy ay yitte, comme ni mu ko waxee woon, lenn lu ci ne pas-pas la. Loolu mooy li ñu ciy jëriñ ñun. Moo xam ku góor la, dana ci am wàllam, moo xam ku jigéen la, dana ci am wàllam. Boo tuddee li ñuy tuddee al xasmu bil xaa'i, nga xam ne mooy takku. Takku mooy jiitu, takku yëfi biir la. Boo ne nit ki takku na pour dem, tekki wut ne ndiggam la takk, waaye pas-pas bi nekk ci biir xolam moom la takk ne damay dem barab sàngam, waaye moom la takk ne damay def nàngam, waaye moom la takk ne damay wax nàngam. Loolu ngeen di dégg ñu naan nit ki takk na aw fitam. Takk aw fitam, lan la koy takkee? Mooy buumu dogu. Mooy deuxième bi ñu tuddee al azm. Da nit ki dafa takk xolam te yorul buum gum ko laxasee. Boo ko laajee buum gi nga laxasee sa xol bi ma doon tudd lan la, daf naan la buum ak dogu. Dogu mooy lan? Mooy liy bàyyeekoo ci xol boroom fas ca ne ba damay dem barab sàngam, wala damay am nàngam. Damay am nàngam bokkul ak damay wuti nàngam. Loolu ak dogu la. Loolu nag li ci yóbbu nit pas-pas bu wér la. Li koy gunge ci Alxuraan, bu ngeen seetloo ci aayaat yu bari, sun boroom mi ngi ciy wax ak jaam ñi, di leen sant ñu wuti loo xam ne seen bët tëgeegu ci, seen nopp déggu ko, seeni nopp déggagu ko. Ba pare suñ boroom di leen ñaax pour ñu jóg sàkku ji loolu. Xoolal fi suñ boroom di waxee ne yusqawna min raxiqin maxtuum xitaamuhu misk wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisuuna. Xam nga lu Yàlla, li ñu Yàlla di ñu dàqeloo ju noonu amul ci àdduna. Yusqawna min raxiqin maxtuum. Maxtuum mooy day nettali mbirum aljanna, la nekk ci aljanna. Buñ eggee ci aljanna, ndox ma ñuy naan ci biir aljanna, moom la suñ borom di wax. Nee na bouteille yan ndox ma nekk dañ koo castré. Léegi nee na pour jot ca ndox mooma ñuy naan ëllëg yowmal qiyaamati, mu nekk ci biir aljanna. Nee na ñi bëgg a njëkkalante, jërut ñuy njëkkalante lu dul loolu. Xool leen lu nit mënta yegg ci moom su dundam ci àdduna, sun borom di la digal ne lii njëkkalanteel dem jëli ko pour dem ci loolu. Loolu mooy nàmm dogug doomu aadama. Xoolal leneen lim teg ci beneen côté: saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ard. Lan la suñu borom wax foofu? Mooy njëkkalante leen, rawante leen. Xam ngeen rawante am na, jigéen ñaa ngi rawante ku gën a rafet mbubb, ku gën a bari ay or. Góor ñaa ngay rawante, mën naa am ku gën a rafet oto, ku gën a rafet kër, ku gën a rafet ay yére, ku gën a rafet ay portable. Yàlla ne rawante bi du foofu de, rawante leen jëm ci luy waral Yàlla baal leen, loo xam ne ku ko def Yàlla baal la, Yàlla jéggal la. Kaay leen dàqante ji jëm ci loolu, ba xam kan mooy raw ci def loo xam ne ku ko def Yàlla baal la.
Say bàkkaar. Yemul foofu de, mu ne kaay leen rawante aussi jëm ci aljanna, aljanna joo xam ne yaatuwaayam comme asamaaw yi la ak suuf yi. Léegi imagineel doomu aadama loo xam ne bëtam mësu cee tege, noppam mësu koo dégg, waaye dañ koy nettali rek. Yàlla di nàmm sa yitte, di la wax ne njëkkalanteel mooy rawanteel pour jot ci loola, pour yegg ci loolu. Loolu lu mu lu dul nàmm yitte doomu aadama, am ak dogu ci wuti loo xam ne musuloo koo mos. Boo ko mosoon wala nga ñam ko, xam lum saf, wala nga gis ko, gis taar bi, gis rafetaay bi, da nga mën a yëngatu pour jëm ca loola. Rafetaay ba nga ca am wala cafka ga nga ca am mooy tax nga njëkkalante pour am ko. Waaye non seulement loolu dafa amul ci àdduna, àllaaxira la ne. Yàlla di soññ sa pas-pas pour nga góor-góorlu wuti loola. Bu la waxoon kaay dem nga bay, du problème, da ngay waaxu dem ca tool ba bay. Waaye kaay wuti, njëkkalanteel jëm aljanna. Te Yàlla du sant nit mu sàkk lu mënta am. Loolu mooy dëgg-dëgg nàmmi pas-pasu doomu aadama, nàmm goo xam ne dana ko jox ay yitte ba mooy troisième bi point bi ma doon wax, dana ko jox ay yitte yu toll ni lim mën a am du jara wax. Doomu aadama aku yitteem, aku takkoom, aku dogoom, amul lu mënta am ci àdduna. Ndekam Yàlla da koy joxoñ lu nekk àllaaxira, wuti ko, njëkkalanteel jëm ca loola. Te beneen bi jiitu boobu mooy bi gën a garaaw, mooy fafirru ilallah, mooy daw leen jëm ci Yàlla. Foo koy kar, foo koy fekk? Boo dawee penku ngay jëm, dawal jëm ci Yàlla, looy jëm? Ndeyjoor wala càmmoñ, penku wala sow, kaw wala suuf? Dawal, foo jëm? Fa Yàlla. Lu gën a doy waar loolu mooy nàmmal sa yitte, bul jàpp mukk ne dara jomb na la wala mënuloo am dara. Xoolal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu, ci pas-pasu bi yitte boobu ma doon wax. Xam nga lu mu wax ci loolu pour nàmm yittey nit? Himmatul insaani qaahiratun ala jamii al akwaani. Nee na yittey doomu aadama, nee na moo not mboolem nekkatee fi Yàlla, li Yàlla def bind. Yittey doomu aadama mooy benn notaakoon bi nga xam ne lépp lu Yàlla bind, yittey doomu aadama not na la, féete la kaw ba jariñoo la wala mu jëfandikoo la. Gis ngeen gaynde, xam ngeen ne day fàdde, xam ngeen ne day lekke. Lan moo yóbbu nit mu fexe ba jàpp ko dugal ko ci kaaf? Ah, bu fekkoonte ne foo ko séen rek buddi départ. Lan moo tax nit mën a jàpp gaynde laa wax ba dugal ko ci kaaf? Lan moo tax nit mën a topp gaynde ba gaynde miin ko ba mën a dëkk ak moom, nekk ak moom, di ko jox lekk ak naan? Yitte ju mag ngay def. Gaynde mii daal day fàdde, waaye danaa xool nu may def ba duma fàdd. Di wut foo koy jaar, di wut foo koy jaar ba am ko. Yitte la. Ki amul yitte yi nag, bu toogee fee gis nga jàkkaarloog gaynde gi, wala nga tëdd di nelaw, gaynde gi tëdd fii, day toog fee di la yéem: diw du nit, ah, diw du nit. Waaw, doo mën a nangu nitam, parce que li ñu tuddee himma, nga xam ne Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu nee na amut lu ko mën a dékku ci doomu aadama.
Nee na loolu amuloo ko, nan lay nekkee nit ci yow? Giléem moom ñun ko ëpp doole.